Ah bon?
Dañ ko yar te beneen bi ci des dañ ko yar, ah je te dis. Dañ ko yar te beneen bi ci des dafa yore wurus, baatam caqu wurus la. Te am na ñu nar a taxaw, il est intelligent, yàlla na ko Yàlla suturaal, jàppal ko, lafal ko cat. Mais am na ñu naroon a taxaw, caqu wurus bi mu sol, médaille d'or bi mu tapp, góor du sol caq. Dañ ko naroon a tilimal, fuqat ci ko sànni. Mooy lan? Ñu commencé seeni yëfu baadoola yooyu, mu fekk si leen ci seen yëfu baadoola yi. Su boobaa day mel ni ñoom, su boobaa da nga naan mbaam bu la wéqee nga wéq ko, yaa moom yëpp ay mbaam ngeen. Mais Yàlla musal na ko ci parce que dafa ànd ak xelam ak sagom. Mais imaginer tey jii mu doon keneen koo xamante ni tey xol bi fii la toll, mais dafa mel ne ñoom, mais da koy digaale ak ñoom ay may jéeri dafay jib. Plateau yi day jaxasoo. Donc jaaraama Amadou Ba ci ñaar, ci dal gi ak xam li mu indi ne am na nu muy demee, émission bi yàqu. Te ñoom moom lañ bëggoon, bëgguñu woon Amadou Ba ñëw leeral la loi bi lu tax mu abrogé ko wala leneen ak leneen yu mu mënti demee.
D'accord.
Loolu mooy mbir mi, Vito.
Ayca imam, ñu ngi leen di fàttaliku ne vous êtes sur 313 digital. Imam Khalifa Ababacar Ndiaye moom la ñu dalal. Bu ngeen di seetaan nag ba ci yàgg, n'oubliez pas de vous abonner, d'activer vos cloches de notification. Xam ne 313 seen yëf yi bopp la. Imam, CNRA génne nañ communiqué ñoom tamit, mais ñu bëri tamit ci beneen boor bi. Man léegi réew mi dafa mel ni ñaari clan, doo xam sax ñi bëri dal nañu ci kaw li nga xamante ne moom moo di CNRA. Ba tey sax Tribune génnee nañu benn journal, seen édition tey bi, ñu ngi naan CNRA lan moo tax bi ñu leen doon wax kër dof yi, waa Sen TV bi ñu leen doon woowee kër dof yi, lan moo tax CNRA defuñu communiqué?
Kër dof yi ci ñoom la jóge, wooye wuñ leen ko de. Non, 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 yéen ngi yéen Vito, dafa mel da ngeen di fàtte histoire. Xam nga da ngeen di fàtte histoire, kenn wooyewu leen kër dof yi. Ñoom ñoo toog ci biir seen biir. Indi fa ñuy analyser ñoo xamante ni dañu waroon a marche en avant, ñuy marche en arrière. Waaw Vito, dama lay laaj, buñ ne dañuy dem dañuy dem dañuy dem, Non, je te dis, ah, looloo fa xew, kenn tuddewu leen kër dof yi.
Astafurlah.
Ñoom ñoo ko tuddee seen bopp. Xam nga nit da nga nuru nuru dara ba xëy nekk loola. Il faut faire très attention, tudde wuñ leen ko, ñoom ñoo ko tuddee seen bopp. Ndax dañ ni leen xëy leen ngeen dem biir ville, nit ñi xëy jubal biir ville, ñoom ñuy marche en arrière jëmaat Sacré-Cœur. Loolu leen di tudde, loolu noo koy tudde? Ñoom ñoo tudd seen bopp, ñoo jënd xar mi rendi ko. Mujj gi nag, mais nit ñi li ñu observé rek gis ko ci seen bët ak di ko dégg seen nopp, mais loolu la ñuy wax. Da ngay gis kuy seetaan ba mu yàgg ne fii ab nit nekku fi, kuy wax waxi nit nekku fi. Ah waaw, loola.
Ah Ah,
Kan moo ko def? Yow sa plateau yi doo, yow sa plateau boo koy def, doo régler sa mind, xam li ngay wax, xam li ngay def. Ah, am na loo xamante ni boo ci tàbbi yow Vito, gis nga nit ñi am nañ fulla bu toll ne boo ko defee benn yoon, ñaari yoon, xam nga lu ñuy wër di wax: ah, Vito moo nekk foofu de, kooku moom xel mi matul, xelum jën la yore. Mais loolu du nit ñee la ko tuddee, yaa ko jëfee, yaa ko jëfe nag mu feeñ. Lu feeñ ci sëy, lu feeñ ci sëy.
Mais Nuyoo woon na ci lii ba.
Nuyoo woon na ca ngoro, dañ koo fayul.
Mais CNRA mënoon nañu peut-être génne communiqué ñoom tamit ne lu tax ñu leen di woowee kër dof yeeg yooyu, lu tax ñuy bàyyi ba Badara Gadiaga wax ñuy soog a def communiqué, dañ ne CNRA dafa féete benn parti ak yooyu.
Badara Gadiaga dafa saaga autorité, dafa saaga ñoo xamante ni sénégalais yi ñoo leen wóolu. Amadou Ba lan la? Du député. Ku ko fal député? Réponds-moi s'il vous plaît. Ku ko fal député? Du Sénégal.
Réewum Sénégal.
Sénégalais yi. Kon sénégalais yi lañ saaga. Kan mooy premier ministre, chef du gouvernement? Du Ousmane Sonko. Ku ko saaga? Ministre yi nga saaga. Ki ko fal nga saaga. Sénégalais yi nga saaga. Yemuñu, bokkuñu. Dama ni buñ ne kër dof yi, buñ ne kër dof yi, kenn xëyul xëy rek ne leen kër dof yi. Am na kër yu ñu tudd kër nandite.
Non, am nañu autoproclamé wu kër nandite.
Déet, waaw, mais am na ñu waaw, maanaam dégg ñu.
Waaw.
Merci, indi nga wax ji yépp nag. Xam nga tey jii ñoom plateau boobu tuddee seen bopp kër nandite yi, ñoom ñoo ko tuddee seen bopp.
Waaw.
Parce que ñoo incarné nandité. Ba pare gis ne ña fay toog ay nandité lañ. Ñoom ñu jóg prononcé wu ne fii mooy kër nandité yi. Ñoom nag ñoo incarné dof, di wax waxi dof, di jëf-jëfi dof, ba pare tudde seen bopp kër dof yi. Sénégalais yi tudde wuñ leen ko. Ñoom ñoo ko fecce, ñu talmate leen ko. Dañu avancé waaye.
Waaw, am na it Fatou Abdou Ndiaye mi def moom tamit post di ñaawlu vraiment chroniqueurs yi ni ñu mel ci kii, mais ñeneen ñi tam di dal ci kawam.
Waaw, parce que moom jikko moo ne na ko Njaay Jolof la, wane na ko bu yàgg. Fatou Abdou mu ngi nekkoon ci seen biir di dox, mais ni ñu doon doxee, boo xoolee dëggantaan Vito, ci sens net que ni bon, te am na ñu mel noonu foofu tamit. Man am naa fa sam benn, du ma ne xarit la ci man, parce que nii laa ko xamee comme ni ma leen xamee, mu nekk fa, xaw ma technicien la, xaw ma lu mu doon, mais sooy waxtaan ak moom da ngay gis ne ni ñu nekke ñoom moom arrangé wu ko. Ak tooñ la ak saboté, te loolu baaxul, parce que xam nga télé yi ñuy àbbu, yi ñuy xamante ni dañ leen a abal bët. Boobu daf ci bokk. Seen patron daf leen a abal bët. Ki la abal bët nag, fa ka neex ngay xool. Li may wax nag sosaluma ko, parce que rus naa sosal doomu aadama. Su ma nee daf leen a abal bët, Ahmed Aïdara jaar na fa. Mansour Diop jaar na fa. Seetal nan lañ demee. Am na émission yoo xamante ni dañ koy def mu dagg ko.
Cheikh Omar Talla.
Cheikh Omar Talla, am na émission yoo xamante dañ koy def moom patron bi mu dagg ko. Kon mooy ni am leen te bu ko seen loxo laal. Youssou Ndour mosul dagg émission bu TFM. Su ma juumul, son fils là mosu ko dagg. Kenn laa fa gis mu daan dagg ci biir émission yi, muy Bouba Ndour. Mais ñaari cas yi bokkuñu. Kee dafa xëy saaga autorité, institution la saaga, muy premier ministre ak député. Ñii nag ñoo incarné lu tax ñu jox leen tur woowu. Loo ca mën? Da nga cee mën dara yow? Fii lu ñu leen tudde, da ngaa dégg ñu ne leen ay nandite wala dof? Yéen a ngi ci seen logique.
Ñun kër tooñkat yi la ñu tuddee.
Déedéet, tooñu leen kenn, tooñu leen kenn. Da ngeen a nekk
Sunu internet yi ñu ne ñun ñooy kër tooñkat yi.
Wallaay tooñuloo kenn, tooñu leen kenn. Dafa am ñoo xamante ni moom Yàllaa bind ci ñoom, macha Allahu, seen wax day ànd ak yar, ànd ak teggin. Mais buñ la ko tuufee,
nga toxoñu.
Kaani la. Yooyu nag koy ñooñu nag Vito da cee bokk moom. Bu xëyee soo ba tuuf la kaani, par force da nga riitam sa bët yi ba taxaw fële. Alors loolu la rek, du leneen.
Imaam,
Mais day ànd ak discipline nag, day ànd ak yar.
Surtout ça, parce que ñun tam loolu la ñu xam.
Day ànd ak discipline. Day ànd ak yar.
Lu dul yar moom.
Day ànd ak yar.
Ñun bëgguñu.
Day ànd ak yar, day ànd ak yar.
Ñun Beneen mbir bu ñuy wax sax ci wàllum yar, tey ci suba, kookulee di Ardo Gningue, borom càppa mujj ci càppa culli, dur nañ ko moom 2 ans yoo xamante ne sursis lay nekk, ak 200 000 francs yoo xamante ne amende la.
Oui. Oui. Amul lu muy.